Def ko daal mooy lool li suñu borom ne: wa anna haazaa siraatii mustaqiiman fattabi'uuhu wa laa tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabiilihi.
Kon dégg ngeen ko, ci alxuraan lañ ko teg ak farata ak sunna, mu juboo ci it ak ki nga xam ne tey mooy sëñ Touba, sëñ Abdou Khadir Mbacke, xalifa général kullu murit. Ñu waxtaan ci ba juboo ci, mu doon loo xam ni woote bi yemul fii.
Waaw, maanaam danañ ko yëgal daal, danañ ci waxtaan ak moom.
Kon woote bi yemul fii, ndax dañu bëgg mu yaatu ba daj kaw suuf yëpp, fu jullit nekk mën tàbbi ci mbootaay gi. Kon sëñ bi bi mu koy woote it nee na du tarixa taxul mu jóg, du leneen, dafa bëgg ku bokk ci lislaam am ci wàccukaay, mën a bokk ci liggéey bi. Kon nag ñu jébbal ko kàddu gi.
Mën a dooleel lu mën a dooleel lislaam rek, mën a dooleel lislaam rek moo tax ñu def ko.
Kon luy dooleel lislaam, dëgër nit ñi ci lislaam, ñu xam nu ñuy jaamoo seen borom ngir mucc tey ak ëllëg, moo tax sëñ Mouhamadou Mourtada Mbacke woo nit ñi ci lii nga xamee ni daf koy samp te bëgg mu sax.
Dañ ko aj ci ashar yi, ashar bi ñu def, mbootaay bi ci ashar la aju.
Lépp lu muy def nag, wax na ko, mu ngi ko aj ci Al Azhar, muy daay, muy école yi nga xamee taxawal na ko fii, di jàng yoo xam ni xam ne doomu aadama bu jàngul du xam, te xamul ci réer nga nekk, te Yàlla nee na ku réer safara lay gindi. Mu bëgg kon ñu gindi ko bala ñuy egg ca fa nga xamee ni fa la ñuy àttee jaam ñi. Kon lépp lu muy def it ci Al Azhar la ko teg. 1973 woote woon na ci taxawal mbootaay goo xam ni ñu ngi ko tuddee UNICIS, nga xamee ni dafa doon ñuy dàmbe ci biir réew mi, ñëpp ñuy yëngu ci biir daaray Al Azhar, institut boobule, pour liggéeyal l'islam, liggéeyal luy doxal diine.
Ak jublu topp Yàlla ak yonent bi rek.
Ak topp Yàlla ak yonent bi. Kon nag sëñ bi li mu bëgg a wax sax tënkalu na ko ci arab, jox ko doomam sëñ Xaasim Mbàkke mi toog suñu wet ngir mu jot leen ko. Kon ñu jëbal ko kàddu gi.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yaqulu llahu tabaraka wa taala fi muxkami tanzilih: wa'tasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu. Wa yaqulu aydan: wa anna hadihi ummatukum ummatan waxida wa ana rabbukum faabudun. Talbiyatan li nidaa il xayr alsaadir min almawla azza wa jal, yad'ukum fadilatu cheikh Mouhamed Mourtada Mbacké, muassisu almaahid al azhariya fi Sénégal wa xaariji, li xuduuri almu'tamar al islami al kabir alladi yancaqidu fi Dakar, caasimat Sénégal, fi aljaamic al islami yowm alsabt almuwaafiq 12 min shahr maayu aam 1990. Wa innahu iz yad'ukum li xuduuri hada almu'tamar yarju minkum altakarrum bilxudur taakidan ala waxdati alsaf alislami. Waffaqana allahu wa iyaakum lima fihi xayra alislam walmuslimin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Ci loolu lañ ko teg: wa anna haazaa siraatii mustaqiiman fattabi'uuhu wa laa tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabiilihi.
Kon loolu nga xam ne sëñ Xaasim wax na ko, muy discours arabe bi ak li ci sëñ bi dolli ci laay alxuraan, dañ ko jox sëñ Modou Guèye ngir mu leeralal ñu ko ci wolof, ndax ñi ko déggul mën koo dégg ba jëriñoo.
Mbokki jullit yi, kon dégg ngeen woote bi. Nu yaakaar ne itam woote la bopp beesul ci yéen, ndax Serigne Mourtada Mbacke bu wootee ci lislaam, defe naa ne woote la bopp booy na noppi nit ñi ci réew mi. Jëfi lislaamam itam fu waay tollu yaa ngi ci teg sa bët, teg ci sa loxo.